الأغاني لا إله إلا الله الغواني لا إله تذل ذكر الأغاني لا إله وارمي بالبيد الحساني لا إله وظلمة مديناني لا إله ذكر الأغاني لا إله إلا الله الغواني لا إله تذل ذكر الأغاني لا إله وارمي بالبيد الحساني لا إله وظلمة مديناني لا إله.
Ñi doon wax ñépp mën nañ maa waxaaleel, surtout nag ki jëkke di Cheikh Ibrahim ak Cheikh Aline. Ñun saaluus lañu, li ñuy wax ñett lañu yoo xam ne kenn lañu, noo bokk tool bu nuy bayee, noo bokk añ buñ nuy yóbbu ca tool ba, noo bokk lépp. Waar wee yaatu rekk, ndax sëñ Cheikh nee na tool Yàlla ña ko séq man nañuy bay ba jant sote dañu daje, ndax dafa yaatu. Mu ne waaye toolub àdduna nag ñu ko séq bu ñuy bay balaa yoor yoor ñu ni rénkum daje di jamante ëllëg ya. Waaye tool Yàlla nag loolu amu ca, dafa yaatu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di sant Yàlla bu baax bi mu nu fi ko fekkeloo ay at ba fekkelee tuni ko ren, Yàlla nañ ko fekke déwén te kenn bañ a manqué. Muy ndaje moo xam ne nag genn kër moomu ko, doonte ñi ko doon waxtaana ñépp ku ne ci kër nga jóge, waaye ndajeem lislaam la. Islaam bépp ko bokk, waxuma islaam bépp sax, waaye kuy nit rekk ci nga bokk. Ndax ku fi ñëw tey jullit, dégg nga fi lu mën a yokk sa jullit ak lu la ca jariñ. Ku fi ñëw tey boroom tariqa, dégg nga fi lu la mën a jariñ ci sa tariqa. Ku fi ñëw tey nitu kese, doo jullit, beneen religion nga yor, dégg nga fi luñ la wax ci sa religion ak sa wàllu nit lu la mën a jariñ. Ndax fii ñu ko defee place la boo xam ni loolu la symbole, ñépp a ko bokk. Waaye nag nii ñu fi def at mu jot, bariwaana luñ fiy def te du feese nii. Waaye nag sëñ Cheikh nee na koo bëgg a xam nu mel, demal ci xewam, ña ko wuyu si rekk nu ñu mel noona la mel. Ndax nee na waaja dafa gana ji ak góor gu baax, waaw, waaye góor ga di magum Kajoor, mu bëgg koo teral te xamul ku ñu war a may la walla déet. Mu ne ko xanaa xamoo ci dëkk bi kenn nga dem no noppalu doxantu seeti ko? Mun ko waa am naa fi xarit kay. Ndeke waaja day gàllax ndikoo ndox moomu. Mu dem fekk gaayam ya, mu daldi turwenteeg ñoom, ñu daldi dem fa ñu koy defee, gàllax ndiku fa ba tàqalikook seen sago. Ba muy ñibbi nag ñun koy gaa dañ lay gunge, waaye nga ñu ñëw, góor gi teeru leen, gis leen ñuy nagam ak a tërëf di daanu ba agsi, ni ko e paa yow ndega yow yaay njaate ga sunu waaji. Doo góor ga daldi ne koo bëgg a teral rek fexeel ba xam ñamuy àndal nu ñu mel, kii xam naa nu ma koy def. Nee na keneen ki itam dafa gana ji magum Kajoor, yiw lool te xamul ku ñu war a may la wala wareesu koo may, maanaam ñeeño la. Mu wax ko góor gi, mu ne ko danga koy toggal ab laax, laaxub ci fay.
Waa taax yi nag ñooy wax laaxu soow, waaye du ko def laax am soow moo ca def, waaye loo ca sif rek ci fay la. Mu ni ko danga koy toggal laaxu ci fay, buy lekk ba muy bëgg a jeex nga doxe ko gannaaw séppali. Muy def ba soow muy bëgg a jeex, mu dox gannaaw ni ko jabaax mbattu soow. Mu ni wër bi ni ko yeewaay Sàmba. Ba mu demee nettali góor ga la mu wax, mu ni kooku ku ñu war a may la de. Waaye ku ñëw fii tey itam ba gis ñii wuy si Ibrahima, di nga xam Ibrahima mooy kan, ndax ay doomi soxna dongo fi ne. Ay noo ngi jaal nag sunu doom ji dem ci fan yii, soxna Zeynabu Faal. Jigéen la, waaye man Rabiatul Adawiya laa ko tudde. Defoon naa ci moom dara sax, dama ko mokkalatul. Dama wax ne tashabbahat Zeynabun fil xubbi Rabiatan xatta gadat mislaha fi xubbi di zamani. Mu ne Zeynab day niru nirlu na Rabiatul Adawiya ba mujj ci cofeel ci Yàlla wàll na ko moom Rabia. Ba tey itam majalisul ilmi wal qur'aani qailatun laa tarxali ummana ibqay maa zamani. Maanaam bu doon góor ibqa lañ koy wax, waaye bu dee jigéen ibqay ak ixshay. Ma yooyu daal laaj jot a wattu doon jéemantu muy ramyatun min duni ramin. Dugg naa ci mbedd moo xam ni xaw ma ko, sànni naa saan woo xam ni mënuma koo sànni, waaye itam nafsatu masduur la. Ibrahima, noo ngi lay ndokkeel, di ndokkeel ñii la jàppale, ndax Sëñ Cheikh nee na benn lam du keleng, benn lam dong du yëngu, benn loxo it du tàccu. Li ngay jàmbaare lépp, boo amuloon lu la jàppale doo man lii. Waaye ñi la jàppale itam nag, yal na leen Yàlla fay, te yal na lii yàgg, ndax daara yépp nga ko defal. Fexeel nga ba kenn du jaare ci yow yépp daara ji, kenn du jaare ci yow yépp kër Seydi Hadj Malick gi la produire. Ndax Sëñ Cheikh ci ñàkk ki ñaanam dafa romb sa kër yooye ca wetu course ba fa mu daan gàmmoo. Ci gàmmu mu laajte ku moom lii, ñu ni ko Ibrahima Ndaw. Moo tax ba mu ñëwee ca gàmmu ga mu ne ndeke alxuraan a ngi fal nit buur ba léegi. Defoon naa ne xewwi na sax, waaye ndeke alxuraan a ngi fal nit buur ba léegi. Booba Ibrahima mii taxoon mu doon wax loola pour encourager rekk, wane ni alxuraan du toskareloo kenn. Ndax gis naa fu mu way ni wama diinu, waaw, daf ni wama diinu, xaw ma nu mu ko waxeeti daal, ni nee na diine ju teraanga àndul ak ndof lay niru. Waaw, daf ni wama diinu duunal majdi illa safahatan, hali diinu illa ma yura janibal majdi. Mu ni diine foo ko fekk teraanga nga ca wetam. Kon nag kuy yëngu ci diine te teraanga ñëwul ci yow, yëngu ga des na walla xol ba des na set set. Wax na itam ni tanha ci wàllu julli, tanha anil fahshaai kullu salaatihim illa fa kullu salaatihim fahshaau. Ginnaaw inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, julli day tere lu bon ak lu ñu bañ ak lu ñu sib. Nee na boo ko dee def te taxul loola dañ, kon julli gaa bon. Moo tax mu ni tanha anil fahshaai kullu salaatihim illa fa kullu salaatihim fahshaau. Ba tax na Lii ngeen taxawal fii, yaag ñi nga ko bokkal, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaahu, sag la ci daara ji, sag la ci lislaam, sag la ci kër gi nga jóge nag. Ndax wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh nee na taalibe léeg-léeg sëriñam toog ak ki moroomi sëriñam séen ko pour sagoo ko tax mu bëgg sëriñ ya, taalibe ba gis ko ba nuyu si ko, mu won leen ni kii sama taalibe, tiitaroo ko. Mu ne waaye itam taalibe dina romb sëriñam, fekk ko ci biir mboolooy sëriñam, moroomi sëriñam, mu waaftu bañ mu seen ko bari wax ni ke ba mu naan kee sama taalibe. Waaye ne dina dal sëriñ it de, nekk ci sa biir, dina dal sëriñ ci taalibe, sab sëriñ nekk ci biiri sëriñam, yow itam nga séen ko, nee na rus mu séen la bay won moroomi sëriñam ni kee sama taalibe la, ndaxte day mel na kon dañoo gis ci yow loo xam ni lii dinañu ni waaw, kii moom ni mu yiwee, naka la mën a doone taalibe kii? Mu ne léeg-léeg sëriñ nëbbutu taalibe ba ndax taalibe bu jagadi, waaye léeg-léeg itam taalibe nëbbutu sëriñam ndax sëriñ bu jagadi. Waaye kon nag yow loolu dalu la, wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñi la ko jàppale, doomi soxna yépp teew nañ fi. Ah, nun nag sunu tànk fii tey ak démb ak gannaawaati démb, li ko waral xam nga ko. Ginnaaw Yàlla, sunu waaja Seydi Cheikh Ahmed Tidiane moo nu fi daan yebal, ndax moom daf la considéré comme collègue, comme zamil ci daara ji. Ndax nee na fu waay nekk yor daara te bokk ci kër gi, Seydi Hadji Malick lay dimbali. Nee na fexe leen ba kenn ku ne foo ne doon fa xalifa Seydi Hadji Malick. Nun ba mu nu koy wax, ñu ne ko waaw, ku santul si nooy doone xalifa Seydi Hadji Malick? Mu ne Seydi Hadji Malick këram santul si, Yàlla la sant, ku Yàlla saf ci nga bokk. Mu ne ak sant woo mën a yor te koo raw jàngal ko, koo ëppum xel laaye ko biir, koo ëppale alal dimbali ko ci problème am, foo fekk lu ñaaw nga man nga def ca lu rafet ba mu rafet, foo fekk ku ñu ëpp doole physiquement sax nga summeeku xeexal kooko te ñu tooñ ko. Nee na kuy def loolu foo ne yaa fay xalifa Seydi Hadj Malick. Bu fa ku sant si ñëwee te mënul loola, na dem aku santam te balaa liggéey ba nga doxal ko. Mu ne ndax jóge kër Seydi Hadj Malick dem fi barab, ñépp xoole la kër ga nga def fa njaaxum, ñépp dañ naa waaw, kii naka la mën a mele nii? Waaye boo fa jógee def fa teraanga, ku ñëw danaan ah, kii de jar la naw, nii la war a mel. Mu ne fexe leen ba lu ngeen def ñu ne kii jar la naw, nii la war a mel. Waaye jóge ci kër gi dem feneen def, ñu naan kii naka la mele nii, bu mu leen dal. Loolu nag moo tax sëriñ bi daanu fi yebal, xam ne nawle nga, danga yor parti ci daara Seydi Hadj Malick ji, di ko dimbali ci daaraam ji. Ah, wax dëgg Yàlla, kon loo yëngu moom war na caa def, ndax nee na ku yëngu ci Seydi Hadj Malick mel na ne man nga dimbali. Ndax dafa wax Seydi Hadj Malick ni ko: uhibbuka xubban xaalisan qad waristuhu wa xayru nasibi laysi ma warisa shiblu. Ni ko sopp naa la cofeel goo xam ne dama koo nàmp ci sama yaay, donn ko ci sama baay, waaye maa ngi lay yëgal ni gaynde gu mag cër ba mu yor gaynde gu ndaw a koy donn. Wa xayru nasibi laysi ma warisa shiblu. Kon nag boo ko jàppalee ci daaraam ji ba mu mel nii, foo ko yëgalee dina la teew si wala mu yabalal la. Loolu moo tax li ci dàq nag mooy même bu nu yabalul woon nu ñëw, ndax dañ koo séq ak yow, ndax noo la yar ca Tiwaawan ca daara ja, waaye mësunu laa xeeb, ndax mësunoo gis nga def yëfi xale. Dañ daan wax sax dafa dooj. Xam nga xale moom bu niroo mag rek di def yëfi mag, dañ naan dafa kombar ak dafa dooj ak yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla, sant nañ toor. Gis naa fi sama doom ju ñuy wax Sawdatu Sall, doomu Abdul Aziz Sall, sama xarit, rahmatullahi alayhi, dafa demoon Màkka ren, mi ngi may nuyu léegi. Yal na Yàlla nangu ajam ak ziyaaraam, nangu ñaanam. Ah, Ibrahima, loolu rek. Préfet, noo ngi lay sant di bég ci kàddu yi. Sëñ Cheikh daf ni gis nga Sénégal, koo fi gis mu jàng tubaab, lu karawaat ga dang dang, boo jógee ci daara ji, bu mu tax nga xeeb ko de. Boo ko songee ci masala rek, boo sàgganee mu daana la, ndax Sénégal yépp ci këri daara lañ jógee. Te itam nii nga waxe, ku la dégg xam ne doo sipp saafara. Sipp nag mooy ko amuli nag di sippum soow di ko jënd, waaye sipp saafara it mooy ku jàngul di bindulu saafara. Waaye yow wóor na ma ni ku dégg ni nga waxee xam ne doo sipp saafara. Ah, sëñ Muniiru nag daf daan wax ni Sénégal balaa neex waa taaxi ñeewaa kaw gi. Noonu la ko daan waxe. Mu ne itam njiit lu nekk, bu dee lu àdduna boo xam ne dafa war a defar réew ma, nee na nar julli gee sogo naafila. Ñu ne ko luy loolu? Mu ni julli gee mooy fexe ba jàng yomb, lekk yomb, faju yomb, yéere yomb, kër yomb. Nee na lu mu defati day naafila, waaye nee na bu yooyu amul, nee na lu mu def day naafila, waaye julleegul gee ba tey. Yee mooy awlawiyaati, mooy priorité yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
ذكر الأغاني لا إله إلا الله أصل الغواني لا إله تذل ذكر الأغاني لا إله وارمي بالبيد الحساني لا إله واسلو ما مديناني لا إله ذكر الأغاني لا إله إلا الله أصل الغواني لا إله تذل ذكر الأغاني لا إله وارمي بالبيد الحساني لا إله واسلو ما مديناني